Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Suñugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
على الذي جاء بأحسن كلام.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy suivre fii ci Sunugal 24, di ànd ak seen ndongo, seen xarit Mamadou Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni ci Touba ak li ko wër, ci bis bu tedd bii nga xam ne ku tedd ki Cheikh Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko woote. Xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi ànd ak yéen fii ci Touba, di dugg ci barab yi nga xam ne ay barab bi dencukaayu sëriñ bi la, waaye barab yi nga xam ne it ay kilifa ñoo fa nekk, ñuy séq ak ñoom ay waxtaan. Tey jii nag maa ngi ci Madiyana 6, ñëw kër sëñ Basiiru, seet si fii daayira Minanu Baaxil Xadim, kii nga xam ne mooy seen jëwriñ jiite ko di Cheikh Ibrahima Fall, di boroom xam-xam, di jàmbaar, di it koo xam ne wàll wi mu féete, macha Allah, mu ngi fi bay waar wu rafet. Waaye laataa ñu koy jox kàddu gi, dañu leen di bàyyeek ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu xasida Minanu Baaxil Xadim, ndax ku leen xam-xam leen ci kuréel xasida, macha Allah, ñu yëkkati yëkkati yu am solo yoo xam ne balaa ñu jox sëñ Ibrahima, dañ leen di bàyyi ak ñoom rek, incha Allahu taala, ñu am lu ñu ñamal comme nañu ko daan defee. Kon kuréel Minanu Baaxil Xadim, bismillah.
وما لخير لا يبي من بصر والنغام مدالي الحق المبين ما للبرية يبي وما لخير لا يبي من بصر والنغام مدالي الحق المبين ما للبرية يبي وما لغير لا يبي من بصر والنغام. وسناني في خدامي داخل والمداد لسكر ربي الوداد لو وقدس سادة نبينا المقدم ينقاد لي بالانتهاء ممن له سير انتهى من قلبه بركات المشفاه مجلة لمدفاه وكل ما لم ينفه نفى لخير همامي يقود لي إلى الجنان من لي نور الجنان بسرا وسرا بامتنان بلا أذى أو همام بارك لي الحق المبين في المال خلق غيابي وفي الذي ليس يبي لغير ذات الملهم بارك لي الحق المبين فيما لخلق غيابي وفي الذي ليس يبي لخير ذات المنغم بارك لي الحق المبين في المال غيابي وفي الذي ليس يبي لغير ذات المنغم.
Macha Allah, jërëjëf kuréel Minanu Baaxil Xadim ci xasida gu am solo googu ngeen tijjee te sun borom dogal ngeen jàng ko njàng mu mucc ayib. Waaye laata Cheikh Ibrahim may ñëw ci yow, bëggoon naa gaa yi ñu présenté leen, ndax leen xool xam ne seen jotaay bi moom murit na lool, macha Allah. Kon jëwriñ Sëñ Abdou Lahat, dañu lay jox nga présenté gaa yi rek laata ñuy dugg ak Sëñ Ibrahim.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ñu ngi jaare mbokk taale bi fii teew ñëpp, tey jiital ci jaar bi Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nag noonu it nañ koy ñaanalee Sëriñ Seex Jëmb Faal ak mbooleem murit yëpp ak jullit yëpp. Kon mu mel ni kuréel googu nga xam ne ñoo doon yëkkat xasida yi ñooy kuréel Daara Minane Baal Xadim Touba Yëmbal. Daara Minane Baal Xadim nag Touba Yëmbal, ñu gën leen xam ci liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg dooni murit, bëgg doon it taalibe. Mu mel ni na Daara Minane Baal Xadim nekk na mbooloo moo xam ne liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen ñor. Waaye ku tudd mbooloo di nga tudd njiit, tudd it mboolem secteur yi ko composé, muy ay liggéey yu wute. Kon li jiitu ci liggéey bi ci Daara Minane Baal Xadim mooy suñu jëriñ Touba Diop, nga xam ne mooy jëriñ Touba Diop, moo jiite mboolem li nga xam ne mooy liggéeyal Minane Baal Xadim, moo nekk ci bopp bi, jiite ñu, kum ci ne defal nga def, kum ci ne it bàyyil nga bàyyi. Mu nekk jëriñ yoo xam ne jëriñ ju am passif. Ñu koy ñaan suñu borom dëbb ko kàttan ba lépp nga xam ne bëgg na ko liggéeyal Sëriñ Tuuba ànd ko mbooloo mi, suñu borom defal ko ko. Waaye toftal ci jëwriñ Ibrahima Fall mi nga xam ne moo dogal jotaay bi tey am ngir leeral liggéeyal Daara Minane Baal Xadim, nga xam ne moom it moo féete ci wàllu secteur culturel bi nga xam ne moom mu nekk ci Daara Minane Baal Xadim. Secteur culturel nag buñ ko waxee Yim ëmb bari na. Wàllu thème culturel yi nga xam ne moo nekk ci daara ji, nga xam ne ñoo ñuy leeral mbindam Sëriñ Tuuba ak wàllu xam-xam ji. Jiite it maanaam mboolem kaamel moo xam ne sëriñ bi digle ne ko taalibe yi ñu war koo jàng, ñoom ñoo koy taxawee ànd kook daara jëpp. Waaye it ju toftal lu mel ni secteur yi toftal, maanaam secteur conservatoire bi nga xam ne ñoo wàllu njàng mi ci njàngum kuréel mi ci daara ji, nga xam ne mboolem njàngum kuréel bu nekk ci daara ji, ku mel ni Sëriñ Baara ak Sëriñ Abdoulaye Sarr, Sëriñ Baara ak Sëriñ Abdoulaye Sarr ñu yor loolu di ko saytu saa su ne ca daara ja ci Touba Yëmbal, di saytu njàng mi, di ko toppatoo, daje di yëkkati xasida, di ko jéem a sàmmonteeg na ko sëriñ ba bëggee woon. Kon ñooñu ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dëbbu leen kàttan bu mbooleem li nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal Sëriñ Touba ci xasida yi, suñu borom defal leen ci di kawe seen njot. Di ci toftal it secteur bi nga xam ne ñoo yor wàllu sonorisation bi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu daara ji. Secteur sonorisation nag bu ñu ko tuddee xel yëpp lay dem ci Ibrahima Niass, moom moo ko yor. Mboolem lu nga xam ne maanaam secteur ci maanaam ci sonorisation moom moo ko yor, moo ñi ci àndal. Ñooñu it maanaam ñu jàmbaar lañ ci seen liggéey, ci saa su ne ñi ngi gis seen passif ak seen yokkute ak ñi ngi ko àndal. Xanaa di leen ñaanal rek suñu borom defal leen tawfiix ci ba nga xam ne li nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara ji, suñu borom yombal leen ko lool bañ am ci ndam. Naka noonu it secteur bi nga xam ne maanaam secteur finance bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, mboolem loo xam ne maanaam ay koppar loo xam ne dafay dugg ci daara ji di ko génn, dugg ko génne, mboolem maanaam koppar yi nga xam ne maanaam lu jëm ci wàllu koppar maanaam dugg ko génn, ku mel ni Taala, Sëriñ Taala ak Sëriñ Xaban Fall, di ay ndaw yu yaru teey am ko taalibe, maanaam ñoom ñoo yor maanaam wàllu liggéey boobu. Naka noonu it nañ leen di ñaanalee suñu borom defal leen ci tawféex ba mboolem li nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàllu daara ji, suñu borom defal leen ci lu kawe seeni njot. Di beral loxo yi tamit maanaam soxna yi nga xam ne tamit maanaam diiran màggal gépp nga xam ne ñoom doo leen gis fenn dut maanaam ci waañ ba, nga xam ne mboolem loo xam ne liggéey la bu nekk ci wàllu waañ ñoo koy taxawee. Daanaka saa bu ñu wàccee suñu bagage rek jëm ci liggéey bi, ñoom ñu ngi ci waañ bi, ñoom it ñoom ñoo ko taxawee. Di leen sant bu baax di leen gërëm, di leen sant bu baax di leen gërëm, ndax nekk na liggéey boo xam ne liggéey passif la, liggéey bu metti la, waaye saa su ne rek ñu ngi ci ànd ak seen bëgg ak seen pastéef ak seen yéene. Ñu leen di ñaanal maanaam Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ñoo tax ñuy def, suñu borom defal leen tawféex gu yaatoo yaatu ci li ñuy liggéeyal sëriñ bi. Kon bu ko defee, bu nekkee amul lu ma fàtte, kon defe naa loolu mooy li nga xam ne moo composé maanaam daara Minanul Baaqil Xadim. Daara Minanul Baaqil Xadim nag boo ko déggee mu mel ni programme yi bari na ci yoonu wàllu yoonu murit, bari na lool, waaye gannaaw ba nga xamee ne sëriñ bi teel nañoo yee ci liggéeyam bi muy bisub 18 safar, nam ko junj woon mag ñi ci ne waxoon na leen saa bu bis bi delluseetee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma santale ci sama borom, nag ma ci santale sama borom, li tàmbalee ca ganaar ba ci gileem, xeebu ma ci dara waaye yëgu ma ci dara. Ñun nag ba loolu ne daataa toq suñ nopp rek lañ bàyyi bépp programme boo xam ne yoon bi daana ko taxawal, dëgmal bis bi nga xam ne moom la nag Sëriñ Tuubaa junjuñu.
Boobu ba léegi nag ñu ngi ci def suñu kéemtulaay kàttan, te suñ saa su ne rek Sëñ Tuubaa mu ñu ciy dimbali, dañu ci defal tawféex ba lépp loo xam ne sumb nañ ko rek, suñu borom dañuy Sëñ Tuubaa dañ ci gàttanu ba mu gën a oyof lool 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 ci mbokku taalib yi yëpp. Kon defe naa bu nekk amuloo fàtt, loolu mooy li nga xam ne mooy programme daara Minanul Baaxil Xadim Touba Yëmbal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Cheikh Abdou Lahad, ci présentation bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko ànd ak waa réew mi ak waa bitim réew fii ci Sunugal 24. Ki féete ci waxuwaay wi seen ndongo, seen xarit Mamadou Khadim Matlabul Fawzeyni. Mu mel ni sama première partie laa nekkoon, ndax deuxième partie bi dama ko bëgg a jagleel sama xarit, sama kilifa, di sama lépp, di ci daara ji, mu Cheikh Ibrahim, di suñu borom dénk ko muy borom xam-xam, mën a waxtaan lool ci sëriñ bi, waaye mën a waxtaan lool ci ku mel ni Cheikh Ibra Fall ak keneen ak keneen. Mën naa ne polyvalent la, wet goo ko laal mën naa dem, du koo xam ne kuy préparer thème la, ndax li gën a wóor moom la ko sama borom defal, te mooy xam-xam bu ñu yóbbaale ci bopp. Yàlla na ko ko Yàlla yokkal ci doole Cheikhul Khadim. Lii nag damay wax ne ay ndaw yoo xam ne macha Allah toll ci dox seen jamono, bàyyi lépp, sol mbubum Cheikhul Khadim, féete ji mbindum borom Tuubaa mi, di ko yëkkati, boole ko def lu mel ni tubaab di wax association, di jàppalante liggéey. Lii référence la war doon ci réew mi yëpp, kenn ko ci ne war cee bàyyi xel te xam ne lii moom mën nañu ne mooy gouvernement, ndax ni ñu ànd nii macha Allah, ànd bi rafet, ñuy liggéey doon mbooloo mu takku moo xam ne tollul nii, xëy na magal gi moo demee nii, kenn ku nekk am foo dal ak yooyu, waaye boo leen fekkoon fa ñu siège muy ca Yëmbal Fass Mbaaw, da nga xam ne mbooloo mu ànd ngir jëmmi Serigne Touba ñu ngi nii, te ay jàmbaar lañ. Te xam naa incha Allahu taala fas naa yéene ànd ak sama caméraman El Hadji Diagne, ñu gën koo xam ci Dóor waar, dem fekki leen foofa nga xam ne moo ci Yëmbal, ngir saytu liggéey bi, xool liggéey bi fi mu toll, ndax loolu moo ñu ñor. Li ñu tax a jóg mooy wane liggéey Serigne Touba ci réew mi ak ci bitim réew, ak li nga xam ne Serigne bi jëf na ko fii ci Sénégal. Yéen ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, am lu ngeen ci umpale woon, ngeen xool ndaw yoo xam ne ñu ngi taxaw di dox, di ñëw, di waaxu, di def progression bu am solo. Ñu fas yéene koo tàmbale it incha Allahu taala ci lu mel ni kuréelu Minane Baaxil Xadim, nga xam ne lenn lañ ci ñun, benn lañ ci seen biir incha Allah. Kon li ñu naan kuy root laan sa kër a amudub teen, waaye sama biir kër moom waxuma la amub teen, waaye da amub déeg ba am géej. Kon fii laay tàmbalee liggéey bi incha Allahu taala, di wax ne bu ngeen bëggee xam lan laa indi ak Cheikh Ibrahim ci kanam tuuti, maa ngi leen di ñaan ngeen topp ma incha Allahu taala ci sunu deuxième partie.
Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Sunugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, publier reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgg ñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56, wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee adduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Sunugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalu jàmm.
على الذي جاء.